فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد.
Ku baax Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu di wéyal rek ndokkel yi nga xamante ni mi ngi koy ndokkel jëmee ko ci weeru tedd wi di weeru koor gi, ngir feeñal mbégte mu kawe lool ak itam ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci biir weeru tedd woowu. Di ko wax ne ko kat yow yaay gan gu tedd gi nga xam ne mosoo dañ di doon gan gu kawe lool, gu tedd lool, gan goo xam ne waxtu wu nekk di nga ñëw indil ñu ay mbégte yu kawe lool ñeel mboolem jullit yi. Gan la goo xam ne nag li mu yeyoo mooy ku ko teral, te loolu mooy ab sagam. Waaye nag sëriñ bi ne li ñu koy teralee mooy bernde yoo xam ne ci topp Yàlla lay doon ak ci njub. Kon nag loolu day wane rek tedd gu weer wi tedd, waaye itam ngëneel yu bari yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir weer wi.
مكرما بقرى الطاعات والسدد.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر
بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.